Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci loolu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité. Mbokk yi, di ñaanal way dawle àjjana firdawsi, di ñaanal réew mi jàmm. Comme ni ñu koy defee à chaque fois bu actualité amee, ñu ñëw jël si coach Assane Ron, waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy xam-xamam. Tey nag gisoon ngeen Eumeu Sène ak Franc ñoo doon bëre. Franc daan ko jël bu amul benn werante. Di félicité ki nga xamante ne mooy Franc, di encouragé ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène, di ko wax làmb noonu la. Waaye ñoo ngi félicité bu baax a baax waa Jàmbaar Production, rawatina ki nga xamante ne mooy Mansour Ba. Damay bàyyi coach su ma nuyoo ngeen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Coach su maa ngi lay nuyu di la ziar.
Xalil, maa ngi lay nuyu bu baax, dellu sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu Omar Wade, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa suñu studio yëpp. Fii mooy waa suñu studio Omar Wade. Di wax ne gars yi, ku bëgg photo bu rafet wala la loo bëgg lu rafet ci wàllum taar, ci wàllum photo, seeti waa suñu studio Omar Wade. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko sant, di ko wax Yàlla na place yi yokku yokku ba marqué ba mel ni jumaay Touba. Maa ngi nuyu Fallou Colobane bu baax, di wax Fallou, gars yi nag nante yi nekk biir diaspora bi laa wax, nañ bàyyi dalu Sinwaa ak dalu Dubaay baaxul, dalu ñaari weer baaxul. Nante yëpp nañ seeti Fallou Colobane.
Qualité lay jaay.
Bu baax bi la. Colobane foo taxaw ne Fallou Colobane rek, gars yi mooy loolu, xam nañ ko.
Moo lëmb réew.
Moo lëmb réew mi. Fallou Colobane rek, laaj ko Aba Diatta, xam na ko. Aba tam tuus bu mu sol Fallou. Maa ngi nuyu commissaire Dabo bu baax, di ko ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura. Nuyu commissaire Ali Guèye, maa ngi koy nuyu bu baax, yëmbal sédd bu baax, maa ngi koy nuyu. Di nuyu commandant Dieng tëli bu mag Pikine, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu As Ndiaye ci Caaroy Gaar, sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Man paysan yi nekk police aset naa yëpp, Badz Assane Seck ndaanaan, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant parce que dañ maa bëgg. Waaye yëmbal sidd, yëmbal sidd, maa ngi leen di bëgg. Commissaire Sow, commandant Ndiaye, dem ba Mbàkke nag nuyu commandant Ndiaye bu baax, ne ko waajal màggal gaa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Fa laa jaare nuyu suñu am sëñ Galas Amina, nan ko Mbàkke dundal, yàggal, wéral, doomi Alaaji Baara mu sëñ Fallu, barke sëñ Touba Mbàkke. Maa ngi koy béggee bu baax a baax. Di nuyu Mamadou Lo, Mamadou Lo maa ngi koy nuyu bu baax depuis Touba. Di nuyu Ousmane Mbaye depuis Daaru Xuddoos, maa ngi koy nuyu bu baax. Ki may nuyu mujjee nuyu mooy sëñ Seexuna Mbàkke, sëñ Seexuna Mbàkke mu sëñ Siidi Mbàkke mu sëñ Abdulaat Mbàkke. Naan ko waajal, loo gis muy ñuulu ko lëndam rek, xamal ne Assane Ron la. Mbàkke dundal, wéral. Maa ngi nuyu seen naa borom biir yëmbal bu baax a baax a baax. Di nuyu Sénégalais yëpp. Man wax dëgg Yàlla, maa ngi nuyu Sénégal gépp gépp, Tamba, Kédougou, Ziguinchor, Kolda, Diourbel, Richard Toll, Thiès, Fatick, fépp Sénégalais nekk. Matam, Assane Ron nee la jàpp loxo, parce que gis naa ni ngeen jàppee ci affaire yi. Gars yi dañ maa bëgg te Yàlla rek tax. Maa ngi leen di bëggee bu baax. Diaspora bi, Espagne, Italie, France, tout le monde, Dañuy topp Assane Ro. Jàpp leen Lutte Motivation.
Waaw.
Fa lay tànge, fa lay nooye, dana neex, dana saf si kanam.
Yokk doole kër gi, kër gi mën a neex.
Tegal sa baaram foofu, foofu lay baaxee.
Macha Allah.
Barki Rasulullah.
Coow li bëri woon na.
Waaw.
Mun na ko wala munu ko. Si diggante Franc ak Eumeu Sène. Coow li féete na côté.
Non, boo bëggee dégg dëgg dëgg, njaago bii li pakati woon rek laa koy woyal. Njaago bii xool ko nii bàyyi ko nii. Njaago bii xool leen ko nii bàyyi ko nii. Aturaay bu jubee gar day korne.
Waaw.
Newoon naa ci benn vidéo, wax waxaat la du bari wax. Franc day cadré Eumeu Sène. Eumeu Sène leen la ci am. Fu ko Franc cadré mu dox latéral.
Dëgg la.
Sànni remise. Ñu waxtaan ba ci biir, ñu ne ñuy waxtaan, ma ne la bu ko solee naax.
Waaw.
Est-ce que Eumeu Sène dina ko mbot? Wala bu ko mbotee, est-ce que sa Franc du ko yokk mu dëpp? Yëpp waxoon nañ ko.
Waaw.
Waaye wax ba dëgg Yàlla, Eumeu Sène dama koy jaajëfal bu baax. Parce que Eumeu Sène champion la. Liggéey na trop parce que boo xoolee état de forme bi, waaye cin bokkul safin.
Dëgg la.
Te doole daa xeeñ neex. Doole daa neex.
Ok.
Li gën a wóor daal mooy waa Pikine. Eumeu Sène jël na, Modou Lo jël na mairie ba. Franc dañ ko fal préfecture.
Moom Franc.
Ah wuuy. Barke Rasulullah. Fi mu toll nii moom boo bëggee dégg dëgg, Modou Lo mooy maire bu mag bu maire Timbo ba, xam nga ko.
Waaw.
Modou Lo ne toog ca maire Timbo. Franc jël na préfecture ba de. Franc kay fi ñu tabaxul fondement sax de, ki kay immeuble la yokk. Barke Rasulullah.
Mais coach.
Ah, njaago bi Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Man de njaago bi xamatuma si mbiram dara. Loolu xool rek.
Mais laa ñëw ci bëre beeg yooyu. Mais ñooñu ci préparation ñaari bëri.
Non, Eumeu Sène liggéey na fa liggéeyam yam. Eumeu Sène boo xoolee âge bi mu am, da ngay xam ne liggéey na. Waaye gis nga monument Ngor bii ci parcelle.
Waaw.
Monument Ngor bi. La ilaha illa.
Loolu leneen la.
Barke Maam Seera Fall, man de damaa waaru man. Xam nga ne benn loxo la daal di Eumeu Sène.
Francky.
Benn loxo la daal di Eumeu Sène, benn loxo.
Waaw.
Da koo sol daax.
Lu mu mën la.
Daw di ko lalli, Eumeu Sène bañ mu yokk ko. Eumeu mëq.
Franc lu rëy la bëre foofu.
Non yow sa waay dégguy ma la wax. Sénégal olof yi am nañ problème de. Njaago yii. Man de bu ma déggoon njaago sax naa ko làkk de. Waaye damaa déggul njaago.
Ok.
Waaye su ma déggoon njaago, naa tagg Franc de. Franc Mendy bu ma ko xamoon nu ñu koy taggee. Bilaay dinaa ko tagg. Dinaa ko taggal ay maam tey de.
Dafa dina jaloore ci làmb.
Non, Franc kay boo bëggee dégg. Franc fer na. Kii fer na de, 2 at la nàmp de, du xiibon de.
Matal na.
Non, Franc doomu nef yow. Franc 2 at la nàmp. Daa wow koŋ comme monument Ablaye Wade bi.
Macha Allah.
Barki Rasulullah, kii kay catu ma ko, waaye man bu doon mbër moom, du ma lekk avance am guddi yi moom.
Kon lu gars yi doon wax Franc moo ëpp doole, Franc moo gën a pare, yooyu dafa mel ni tey xaw naa feeñ tuuti.
Boo bëggee dégg dëgg, Eumeu Sène mën naa may Franc jabar. Taawu Eumeu Sène bu jigéen. Li ko Franc mag, bu ko Franc magee 6 at ci la yem. Tey lanu taawu Eumeu Sène tey mineur la. Toll na ci mu am sëy. Eumeu Sène nag de mérité wul. Parce que wax dëgg Yàlla, looy wax di wax di xam ne bu mu summeekoo, di nga xam ne kii indi na état. Waaye 4x4 ak Ford yemul, 4 Ford ak Mercedes yemuñ. Bu ndawee rek nga xam dëgg la. Njaabu njaabu gileem xajul ci pantere. Franc mi daal ko yeboo di ko ñaanal Yàlla rek. Man da loolu laa ci man. Franc, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Eumeu Sène nag bu mu découragé, parce que Eumeu Sène def na lu ne. Te làmb ji doole moo feeñ ak jeunesse. Expérience ak jeunesse la woon.
Ok.
Ëm nag fenn laa koy xaw a blâmer mooy bi ko Franc gëddee, mu dem latéral gauche. Franc cadré ko ba ci biir saako yi. Da daa waroon jéggi saako yi génn.
Ok.
Làmb am làmb bul bañ a jéggi saako yi. Am Franc, Eumeu Sène bu génn doon saako yi, ñëwaat ci biir géew bi, làmb ji mën naa romb 2 minutes.
Ok.
Waaye bi ko Franc ëmbee ba cadré ko, foofu jéggi saako yi amoon. Parce que Franc mu ngi koy wax kaay taxawal.
Waaw.
Parce que Franc xam na ne kon Eumeu Sène dox bi muy dox arrangé wu ko.
Ok.
Parce que bu am boo Eumeu Sène dee daw, Franc li mu bëgg du ko am, mooy da koy nappatu.
Ok.
Du ko mën a nappatu. Parce que Franc bu nappatoon Eumeu Sène mën naa juum.
Ok.
Waaye bi mu ko cadré ba ëmb ko, fa la làmb ji jeexee.
Est-ce que loolu moo perturbé Eumeu Sène, nu mu ko cadré foofu noonu mu bañ a génn?
Non, xam nga Franc dafa yor benn bërëb boo xam ne moom la pël li pël di wax rek. Sa ari mi ari. Sa araani mi ari. Sa lappi mi lappi. Sa lappaani mi lapp.
Boo ñëwee.
Ma ñëw.
Waaw, boo ñëwul.
Ma ñëw.
Boo dóoree.
Boo dóorul ma dóor.
Waaw.
Moo tax Franc neexu la lijjanti. Franc daal boo bëggee dégg dëgg, kaat la ci taat.
Ok, axial bi Eumeu Sène amu woon avantage bëri ci digg bi.
Non, Eumeu Sène li mu doon def latéral bi mu doon dox noonu.
Waaw.
Loolu mooy làmb ji. Bi ko Franc cadré ba ci saaku yi, moom daa war na jéggi saaku yi.
Ok.
Moom daa war na jéggi saaku yi rek. Kon làmb ji day yàquwaat, mu ñëwaat, mu tàmbaliwaat, mu wutiwaat saaku ya. Kon ko ba mën naa yàgg. Est-ce que Eumeu Sène bu reculé waatoon génn saako yi, arbitre atte mu ñëwaat ci digg bi, Franc cadré ko mu jéggi saako, est-ce que Franc bu yàggee mu mënta mer ñëg juum ci bëre?
Ok.
Waaye bi ko Franc cadré ba ëmb ko, ñàkk génnam boobu moo tax Franc jàpp ko, parce que Franc nappati na ko ñaari yoon jàpp ko. Boobu Franc tam bëggul def erreur. Waaye am fi mu juumee, mais boo ko Franc cadré ba ci saako yi, lamb la, du ma ci bañ a amee avertissement, liñ lay dagg du la wàññi dara, jéggil saako yi.
Ok.
Arbitre atte nga ñëwaat ci géew bi mu cadré waat la nga wuti saako yi. Franc bu yàggee Franc mën naa juum.
Ok.
Waaw.
Mais combat bi ñu si bëri dina doon wax Franc poids bi dafa bëri, mais gis nañ bu ñu demee ba yegg suuf foofu noonu Franc am na fa rapidité.
Man xam nga waxoon naa ci benn vidéo na la, xam nga lu may jaaxal. Eumeu Sène mbotkat la. Li ma wóorut mooy ndax bu ko Franc solee ndax ëmb dina mbot, ndax boo ëmb mbotee bu ko Franc yokkee ndax du daanu. Xam nga wax naa ko ci benn vidéo.
Waaw.
Gis nga Franc day liggéey rapidité.
Waaw.
Tey poids bi mu yor nii moo ko moom. Ba pare dafa xam ne ñuy bëree si poids bi. Gis nga waxoon naa la ne ci ñoom Franc ak Eumeu Sène ko cee songu suuf.
Waaw.
Franc du laal ndigg jëm suuf.
Ok.
Franc ndigg jëm kaw lay songee. Moom dafa xam poids lourd.
Waaw.
Li mu ni muy bëree mu xam ko. Moo tax sa Franc comme ci sol naax, soo déclenché mbot day tafu sax wet.
Waaw.
Dóor la avant bras bi ci épaule. Léegi day yokku nga jóg mu yokku la da ngay dëpp.
Ok.
Waaw.
Lu rëy la bëre foofu bu ñu yeggee suuf.
Non, déggoo li ma la wax, Franc daal boo bëggee dégg. Modou Lo daal fi mu ni imaam la boo xam ni am na ndaw lu sawar te dégg ndigal te boo ko yónnee fa nga ko yem loola yem. Franc daal fi mu li ma koy wax mooy Yàlla na ko Yàlla fal cat. Waaye fa Yékini toll woon, Balla Gaye toll fa, fa la toll fi mu toll nii de. Otoraay bu jubee gar day corne.
15 combats 15 victoires consécutifs.
Non, Yàlla mooy maye nag.
Lu kenn musul def ci làmb.
At mu nekk la cay xew. Balla Gaye 2006, Modou Lo 2006, Yékini 2006, Bombardier 2006 xewoon na fi. Fi mu nekk Franc 2019, Franc 2025. Ah, ñu xool li ci kanam buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Ki arrêtera Franc?
Laaj naa la ko.
Ah, gars yi nee nañ Sa Thiès.
Man daal fi mu ne xam nga lan laa gëm. Leen laay wax de. Bis bu nit toogee ci dënnu Franc, ma xam ne kii moo ko man. Waaye kii mën Franc moom du ma ko wax man fi mu toll nii Sénégal. Man Assane laa wax de. Diwa mën Franc du ma ko wax de. Bis bu non, bis bu bëree mbër, mbër ma toog ci biir bi, ma xam ne moo mën Franc.
Amoo yaakaar ci benn mbër. Waaw.
Parce que tamit la mu saf boo ko màccagul mënoo koo wax. Nañ xaar ba kenn màcc moom neex wala mu naqari rek.
Ni Franc di bëree, est-ce que Sa Thiès war naa mën ci moom dara?
Xam nga tey Sa Thiès day xeex di sànni ay laaw.
Waaw.
Tey Sa Thiès mën naa bëreeg Franc, Franc attaqué ko sans déclencher laaw.
Waaw.
Franc daw takk ci ndégg li.
Waaw.
Boo mbotante amee rek jël la am de. Voilà, loolu moo tax ma la Franc nañ bàyyi ba ci kanam rek. Bis bu ko mbër daanee ba toog ci biir bi daal man ma xam ni moo mën Franc. Parce que fii mu ko jàpp nii bu ko bawut, ah, saako pompiteer bi dina jeex de.
Indi na doole, indi na mystique.
Indi na doole, indi na gàllaaj, fecc na, yëngal na, te booy bi daal mu ngi noonu rek.
Il est dangereux.
Lu la loolu ñu naan xaj bi, xaj am na benn xaj bu dëkkoon fee. Ñu bind ci kër gi attention c'est méchant.
Waaw.
Waaye Franc c'est méchant. Barki Rasulullah, Franc méchant de.
Këful foowul.
Kan? Franc jànq la.
Yaa ngi imaginer Franc dugg ci digg géew bi, xam nga, doggali.
Xam nga làmbi jànq ak jeeg bokkul. Tey làmbi jànq ak jeeg la woon.
Waaw.
Jànq mooy lekk million. Jeeg dañ koy waxtaan ci kër gi rek, may gu njëkk mu dem. Du am jeeg, du am may gu njëkk.
Ok.
Fokk juróom.
Waaw.
Dañuy toog ci yee penc mi nii rek woo ñaari paa jënd kilo guro.
Duñ yëgle.
Déedéet, bu dee jeeg nag dañuy jàpp bis. May waa yëgle.
Waaw, yëgle.
May gu njëkk def boobu nu mu tudd? Bi xew anytime.
Anytime. Waaw.
Bu ñu xëyee dàbbali ko.
Waaw.
Waa joxe milliard ñu woo mel ni ku mel ni Mboy ma jaaga wala Ibra Naajo yu neex yooyu.
Waaw. Waaw, ñu zembare.
Kooku jànq lañ koy defal. Waaye jeeg da ngay woo sëñ Omar rek, woo sëñ Seex ñu toog ci kër gi rek jënd kilo guro def ko yëfu mag.
Waaw. Def ko yëfu mag.
Te tey làmbi jànq ak jeeg la woon. Bokkuñu lu ñuy ful, bokkuñu can.
Ok. Eumeu Sène, Franc daan ko. Ëllëgu Eumeu Sène ci làmb.
No amul lu muy perte. Am fi mu toll nii xam lu mu war a liggéey kër ga rek. Am daal fi mu toll nii avance bu mu jël na yokk benn étage, loolu laa koy conseillé. Am amatul lu muy def ci làmb.
Ok.
Ku daan Balla Gaye ñaari yoon, daan Bombardier ñaari yoon, daan Lac de Guiers benn yoon, amatul ay perte ci làmb.
Sa Thiès.
Daan Sa Thiès, waaw. Am ay victoire am bari, waaye yim daan daa riis de.
Waaw.
Franc nag mooy yamb ci biir caaya, neexu la Franc doo.
Ok.
Ñu waxati rek nag.
Balaa ñu ñëw ci Franc moom, ci potentiel adversaire yi. Eumeu Sène ak Balla Gaye troisième fois.
Bu Balla Gaye bëggee. Balla Gaye, ah loolu kay Balla Gaye la, du Eumeu Sène.
Jamono ji ñoom ñaar ku mën?
Ah yee, doo waxati nga may mere. Waaye Eumeu Sène daal état bi ma gis nii. Mag ñi fi nekk ñëpp de. Si làmb ji ay moromam. Ñi Eumeu Sène leen mag xam nga. Ñoom ñëpp moo leen gën a baax état.
Ñii nii nii.
Ah Eumeu Sène mbaqut de.
Mais troisième fois est-ce que dina yomb?
Da nga may déglu.
Waaw.
Eumeu Sène du glace bu peer de. Eumeu Sène mbaqut de. Seen daa wow koŋ. C'est que daa dajeeg montagne ngor bi rek. Montagne ngor bi moom kum këpp sa kaw nga nappaajew.
Fort am na waaye plus fort am na.
Ah koy égal fort. Fort plus fort égal fort. Franc li mu dajale daa bari, kii kay Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Man de Franc dinaa ñëw parce que damay ma xaalis.
Boy Niang am na benn wax bu mu waxoon.
Waaw.
Ne ki nga xamante ne mooy Franc.
Waaw.
Muy bëre ak Eumeu Sène de, waaye xelam yëpp moo ngi ci moom.
Waaw.
Waaw.
Bu bëggee na bokk ci liste bi.
Boy Niang Franc.
Ah Boy Niang Franc. Bu Franc de bañul. Franc dawul kenn de. Franc dawul xare de. Franc mi. Hii pour la dogota. Waaye bii njaago dogota. Njaago. Njaago dogota de. Njaago dogota. Boy Niang nag su bëggee mu ngi noonu. Nu mu tudd sëti Seex Yëriñ Ndumbaat.
Waaw.
Ah Boy Niang boo tëddee ba guddi nañ ci xalaat. Loolu laa lay conseillé ba pare.
Mu xalaat si.
Ah Pikine kuy seen patron.
Non instant Pikine moom dañoo war a fépp coach parce que daan na fa Ama Baldé, daan fa Sokh, daan fa ki nga xamante ne mooy Tyson 2.
Waaw.
Ñëw tey mu daan ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène.
Fipp kay fipp bañ ko def daa yàgg. Modou Lo ku mu fa daan du Buuba Jóob.
Waaw.
Laay Bey. Xaadim Diallo. Si ma jàpp.
Waaw.
Teg ci Ama Baldé. Teg ci Boy Niang. Eumeu Sène ñaari yoon. Loolu ñaata la?
Bëri na.
Juróom benn wala juróom ñaar. Franc moom it lam fa lem.
Waaw.
Fi mu toll ni kay boo bëggee dégg dëgg. Timboo na wàcc, Modou Lo yéeg. Préfecture ba wàcc, Franc yéeg. Wax ji jeex tàkk.
Ma tey jii combat bi. Boy Niang ak Franc bu demoon ba taxaw nii 50-50 lay nekk.
50 ci côté ban?
50-50 dañoo ñaar.
Du 50-50 ci côté doole de. Mën naa nekk 50-50 na ci côté bëre. Waaye ci côté doole moom. Franc amul 50-50. Franc kay 200 la ak 50. Franc bon de Franc sax boo bëggee dégg-dëgg. Moom président nu mu tudd? Kier bi yor làmb ji.
Malick Ngom.
Malick Ngom moo war a bàyyi te Franc di bëre. Loolu moom Malick Ngom am na ci part de responsabilité. Am na daal nit yoo xam ne waroo leen a bàyyi ñu am licence. Jaaduwul. Xam nga nit dafa am ak nitoor yi. Franc njaago bi nitoor yi la nitoor yi. Laa ilaaha illallaah. Man de bi mu summi ko ba njuug dama ne wëpp wëpp wëpp. Waay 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 man El Hadj Diouf, sama El Hadj Diouf, El Hadj Diouf parcelle gisuma ko waaye xol ba sedd na. El Hadj Diouf maa ngi koy nuyu, sama xarit la.
Dëgg la.
Ak Cheikh Kawman maa ngi koy nuyu bu baax. Ak Kawman parcelle maa ngi leen nuyu bu baax.
Ok, borom 14 fois yi laa ko daan nag mooy Reug Reug Franc.
Waaw, bëri laa combat la. Waaye dama lay xamal ñaar de. Mën ngaa daan nit ki mbappat mu daan la arène de. Bëri dóor. Calcul 2 la.
Ok.
Bëri simple calcul 1.
Changement mën na am.
Serigne Ndiaye mook Franc tàqaloo kuñu.
Mook Doudou Sané.
Serigne Ndiaye laa wax.
Ak Franc waaw.
Ak Franc.
Waaw.
Bëri wuñu arène.
Waaw.
Ku daan?
Franc.
Mbappat. Ku daan?
Serigne Ndiaye.
Franc ñaata yoon daan Serigne Ndiaye? Serigne Ndiaye daan na ko de waaye Franc moo ëpp la.
Waaw.
Xam lu ma bëgg yi xam ko. Nit mën nga koo daan mbappat ñaari yoon. Ngeen dajaatee mu daan la.
Ok.
Parce que bëre dóor ak bëre mbappat bokkut.
Ok.
Bëre mbappat calcul 1 la. Bëre dóor calcul 2 plus mystique.
Ok.
Nga boole ci mystique muy 3. Kon bokkul. Tey mën ngaa daan Reug, mën naa daan Franc mbappat 14 fois, mën na ko daan sax ginnaaw armée la. Waaye buñ duggee ci fee nu mu tudd?
Arène nationale.
Arène nationale. Boobu bëri bu bees lay doon. Ok. Doudou Sané Serigne Ndiaye am na lu mu wone.
Waaw.
Doudou Sané moo ëpp ay victoire ci mbappat ci Serigne Ndiaye. Waaye arène nationale du bëre dóor bi. Doudou Sané moo daan. Kon du dara.
Instant yi Franc ëppalewul Reug Reug li nga xamante ne mooy allure ci làmb ji actuellement parce que gis nañ gis Reug Reug bëre.
Non, Franc moom fi mu toll nii moom boo bëggee dégg dëgg. Fi mu toll nii moom moo baat na record bi moom. Franc baat na record bi de.
Ok.
Franc baat na record bi fi mu toll nii. Franc kay li mu am nii rek musta am ci làmb ji.
Waaw.
Ñaata combat?
15 combat.
15 combat, 15 victoire. Macha Allah. Loolu yam amul.
Mais li jaaxal gars yi, soow mi booy lañ doon gis ñu koy yor, mais njaago yi, njaago bi tey indi na soow.
Ah, soow piir, soow piir, soow piir moom daa neex ba dee di.
Waaw.
Soow piir. Laay da ngay tàqamtiku boo Yàlla boo ko suukar ba mu sedd sax. Soow piir moom ñëpp koy diwoo moom. Tetal la rek.
Soow moomu nag moo yëngal waa Pikine. Waa Pikine nee nañ Franc waru woon laal soow mi ndax day ritax ak yooyu. Dañoo sot Eumeu Sène ak yooyu.
Kenn sotul kenn. Eumeu Sène mbër la, champion la, entraîné na. Waa Pikine yàgg nañoo bëre daanu teg la ay défaite, Eumeu Sène teg la victoire. Eumeu Sène jox na leen roi des arènes. Waaye Franc mi wax dëgg Yàlla, Pikine moom bu ñu amee lu ñuy waxati, nañ bàyyi waa Parcelle. Du waa Parcelle ak ni waa Yëmbal ak leen di bëgg a rey. Parcelle. Modou Lo rek lañ fa daanul fi mu toll nii ak Franc. Parcelle Yëmbal xoolal rek. Modou Lo ak Franc rek lañ fa daanul de.
Bulldozer Dame Sène.
Oh, Bulldozer. Bulldozer da ko boleke bale ko tëmbal ko fële. Dame Sène nag dafa bëriwul yoon. Parce que si biir bëre bi man maa ngi koy seetaan. Bi Bulldozer jàppee ci biir, Dame Sène génn loxo bi. Maa ngi naan ki ma toogal wallahi wal azim. Si loxo bii la fii la Bulldozer war a jaar. Maa nga bu ko fiilee def dañuy flexion, bu ko bëttee war ko ndomb. Pareegu ma rek mu action bi am. Parce que man damay xam bëree damay xam bëree bi lu mu laaj. Dame Sène nag dafa nekk benn booy boo xam ne làmbam neexoon na lool. Waaye Dame Sène gëj naa taaxuraan yi. Xaw ma nag turandoo jege gëj tëgg tama xaw ma. Waaye Dame Sène daal fi mu doon moom, daam demul.
Lan mooy problème bi?
Ah, laaj naa la ko. Daam daal demul.
Sa gis-gis yow.
Daam gëj naa bokk tamay jaay fëgg jaay de.
Lan la war a liggéeyaat?
Ah, na xoolaat muy bëree rek. Xoolaat tamit li muy bëree. Parce que combat yi mu daal ñëpp day indi état.
Ok.
Waaye ni muy bëree moo baaxul.
Ñi naan ay sansam nekkul ci làmb ak yooyu, loo leen di wax?
Non, ku sa sans nekkul ci làmb ga dem moodu moodu Yàlla am na yàpp bul géej kese.
Ok.
Daam daal na gën a góorgóor, waaye daam doxul de. Gëj naa jaay fëgg jaay de te gëj naa tànd biir. Daam loolu laa koy wax, na gën a góorgóorlu, na gën a góorgóorlu.
Gis nañ Bulldozer moo ngi bëree di daan, mais à chaque fois ci benn niveau bi lay nekk.
Non, xam nga Bulldozer dafa nekk benn mbër boo xam dafa yaru. Dafa yaru. Bulldozer ak kii ñoo yem, mbër mi dëkk ja Malika, beneen mbër mi. Buuba ñoo yem. Ñoom dañoo yaru am teggin. Boo leen gisee ci biir géew da ngay wax ñi ay yambar lañu. Waaye boo ñamul doo xam. Waaye mbër kaamil lañu. Te man maa ngi fay nuyu si, maa ngi nuyu sax benn booy Zo Sow. Moom supporteru ku jege Bulldozer la. Démb déggante nañ téléphone. Maam lu ma ko dee ne ko Bulldozer bëree. Ne ko bu mu topp booy bi ci xeex bi na jàpp ba mu wóor doo ko xeex, sinon bu xeexee booy bi juum loo ko. Man wax naa ci démb. Waaw, man du ma nëbb sama dëgg de. Man sama téléphone maa ko moom de. Ku ma woo téléphone. Ah, kër loo xalaat man la lii ak lii. Te Yàlla ak mooy suturaal li may wax, boo ko defee rek Yàlla suturaal la. Yàlla na Yàlla dolli suturaal.
Diop 2 Lac de Guiers numéro 2 tey ñoo ngi doon tëkkoon.
Na Lac de Guiers jël avance bi.
Diop 2
Day gàcce. Lac de Guiers 2.
Mais Diop 2 est-ce que mën na koo yëngal?
Lac de Guiers Diop da koy may xaalis rek. Lac de Guiers 2 Diop da koy may dépasse rek. Lac de Guiers bu ko Lac de Guiers fii nii moom bu xale bu ko fi tëkk mu bañ du am dépasse. Ne poids lourd Lac de Guiers tey bu ñu waxee dëgg-dëgg. Lac de Guiers bu bëggee combat soog dëgg moo ko ama neex la. Wala Lac de Guiers Moussa Ndoye. Man combat yooyu laa bëgg.
Ok.
Diop 2 Liss Ndiago.
Mais Diop dafa mel ni pare na pour jël Lac de Guiers.
Non, bu Lac de Guiers bu ko Lac de Guiers mooy bu Lac de Guiers bu ko mënee may sax jël la. Man combat li Liss Ndiago li combat Diop 2 Lac de Guiers bu nii la du ma bett, bu ko Lac de Guiers daane du ma bett, Diop 2 daan na Lac de Guiers mooy bett parce que Lac daa yàkkamtuwul te ba yàkkamtee daanu. Waaw.
Macha Allah, maa ngi lay jaajëfal di la kontaane ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité. Ba beneen yoon incha Allah.
Incha Allah bu soobee Yàlla. Maa ngi nuyu Mohamed Couture. Depuis benn baraak sama xarit la. Di nuyu sama patron Abou Ndour, maa ngi koy nuyu bu baax. Abou Ndour maa ngi koy nuyu ak Lamine Samba maa ngi koy nuyu. Di nuyu général Malika bu baax a baax a baax. Di féliciter nu mu tudd Bulldozer, maa ngi koy féliciter bu baax a baax. Di nuyu Mor Aada, Mor Aada du ma ko tàyyi di ko wax, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Bakary Camara depuis Diaw bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Galas Amina mu Alaaji Baara mu sëñ Fall, maa ngi koy nuyu. Di nuyu leet naa ndaw bu baax depuis Camp Abdou Diassé. Nuyu commissaire Ali Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Nuyu Famara sama jour bi. Di nuyu Malick sama xarit, sama rakk, sama doomu ndey, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu mu Jama Diop, mu Daam Diop Mansour, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Père Diaw, Père Diaw maa ngi koy nuyu bu baax.
Di ko ñaanal jàmm ak sutura ak gudd fan ak aajo gu faju. Di nuyu Papa Seydi sama caat mi, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Mora Couture, maa ngi koy nuyu naan ko bul découragé, làmb noonu la. Moom Eumeu Sène mooy mbërëm. Maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Cheikh Gaye borom clinique Gaye, maa ngi koy nuyu. Mbaye Tidiane Modou Faye, ñëpp maa ngi leen nuyu. Waaye di nuyu Pape Boxor na ko félicitation. Fi ma tëjee nag, maa ngi nuyu Mohamed Diop policier depuis Kër Massar, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sénégalais yëpp, di wax gars yi nag 797 03 50, jàpp leen ci paasu màggal gi. Damay dem Touba, na ci gars yi jàpp. Waaw.
Safaro.
Di nuyu Kawman bu baax a baax. Kawman.
Safaro la.
Sa aw ma guma lu ma safare, dama am lu ma safare. Maa ngi nuyu Jibi Fall depuis Mbour, maa ngi koy nuyu borom Medina, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Baye As Douane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu ba maam Cheikh mu Yeddaali Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Mbaye Diagne Touba borom jinne ak jaam jaani ki may mujjee nuyu sëñ Modou Moussa, sëñ Moustapha Fall mu sëñ Cheikh Fall Mbawar, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Jean borom cag-cag bi. Di nuyu Malick sama rakk, sama xarit, borom sama électricien bi moo may yóbbu. Maa ngi béggee sénégalais yëpp, di wax ne gars yi jàpp leen ko foofu la lit motivation fa lay baaxee. Di encourager surtout amateur nu ko waxee saxati ñëpp rek. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Moussa Gueye police, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Tawfiq ak taysiir, jaajëf.